Man maa doon wax ne benn inspecteur de douane képp la, de impôt rek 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 la, du dara. Fàtte xaju fi bu ko kenn fàtte. Waaw, balaa may jàngat waxam nag, baat boobu dama ko bëgg wan na wane ne ki ma doon wax ne du dara lu mooy simple inspecteur de domaine, impôt et domaine, ci diggante bi màgg na ba doon maire fam dëkk di Ziguinchor, nekk na député ñaari yoon, nekk na ministre, premier ministre bu Sénégal, jiite gouvernement bi. Kooku tey nekk na président Assemblée nationale. A dafay jaadu nag lii ñu tegaat ci baaraama ne ki doon wax tey du xaleb kenn, ponkal mu màgg la ci politique. That recognition should be said because he deserve it. Xanaa xamu leen làmmiñ du wax, dafay jottali. Lu ci xol rek la làmmiñ di jottali. Moo tax palmarès boobu mu am dafa feeñ ci ay waxam, dafa feeñ. Maturité bi mu àndal tey ak élégance bi moo tax tey ni Sonko communiqué, musu ko communiqué ci àddina. Bu njëkk Sonko bu daan communiqué, da nga daan gis benn mer ci moom. Sonko bu daan communiqué, da nga daan gis benn xoñeñ bu mu xoñeñ, parce que xoñeñal neen ko. Mais bii non, non, non. Maanaam li nga gis rek mooy ku am élégance, ku ànd ak mbooloo, xam leen biir ak biti, xam nañu mel, mu ànd ak ñoom ci ndam mel moom. Mu leer ko ne den koy wor, mu di leen teggil pakk yi pour buñ ko wor. Ñu dem ba wor ko, mu suturaal leen. Xam nga ne moos kaay ma dàq la, waaye waxal ne ñoo waxtaan ba yow nga démissionné. Maanaam yow dama lay dàq, mais buñ génnee neel yow yaa démissionné, bul wax ne maa la dàq, dégg nga? Communication bi looloo ma ci gën a neex. Xam nga loolu ban point la wane? Mooy ne man mi ngay dàq, non seulement duma sa kilifa yem ci, waaye man la askan bi bëgg te man la ñuy déglu. Léegi nag dàq bi nga ma dàq dina leen métti ba doo mën a am seen voix, waaye yow mi ma dàq, yow nekkal benn imbécile ne yow yaa bàyyi ngir ñu mën maa baal. Waa huis clos, président de la République toog ak premier ministre, dàq ko ba pare na ko demal ne yaa démissionné. That says it all, ça veut tout dire ci borom xel. Man nekkuma ci jotaay bi, faruma Sonko, faruma Jomaay. Man moom it suma loxo ca kaw, suma bopp laa far. Man a wax ji dama bëgg mu leer, dama bëgg bu ma kenn boole ci patriote. Je suis libre ne patriote la. Man ma ne bokkuma démb, bokkuma tey, duma bokk suba. Mais wax june buñ ko tegee ci taabul bi, dégg-dégg la laaj. Jomaay moo dàq Sonko na ko demal nga ne yow yaa démissionné. Léegi neen jàngat loolu. Let's read in between the line. Neen jàng entre la ligne lu fa ne. Mooy ne premier ministre bi moo ëpp dayoo, moo ëpp xiima président de la République am. Moo tax ndeysaan, avec toute humilité ak modestie bi nekk ci moom, xam nga da ngeen bàyyiwul xel, mais xari laadum sa boo ko yeewoon un an, boo ko jëndee 200 000, war ko mun a jaayee 800 000. Léegi nag ngeen ne Sonko du màgg politiquement, fen la. Langue politique bi ku ko ci ëpp palmarès right now yombul. Mais moom dafa boole palmarès, palmarès la boole ak xiima ci xolu nit ñi. Diw nekk na lii, nekk na lii, nekk na la, am na expérience, mais safut kenn ndax mënta gagner bureau de vote am. Te duma benn politicien, mais xam nga ki may wax. Qualité yëpp mu ngi ci moom, mais mënul gagner fen. Kii nag am na qualité yëpp te fu mu taxaw gagner. Non, dama juum. Kum joxoñ nga gagner. Non, dama juum. Ku ko bëgg sax gagner. Maanaam yow boo ñëwoon taxaw rek ne man Sonko laa, kenn laaju la ko, da ngay gagner. Waxuma moom mu joxoñ la, dafa ëpp.
Waxuma moom ak jëmmam mu taxaw dafa ëpp. E lan la Olof wax? Borom tubéy bu jàngoo sol. Nga gis nag moom xiima googu mu am. Mu jëfandikoo nag benn ayab Alquran ndeysaan ci communication. Yàlla dafa wax ci Alquran mu ne su leen Yàlla xéewalalee di leen ko tudd. Moo tax mu ne noo mën a mel nag man la Ousmane Sonko. Du man, Yàllaa ko def. Maanaam moom Ousmane Sonko dafa dem ba nangul boppam li Yàlla def ci moom. Amut sago di. Sañu ta bañ la nangooy ndeyam. Moo tax bi ma demee woon conférence ca Johannesburg ñuy waxtaan, benn waaye laajte laajte bu sew ne kan moo njëkk a gëm yonantu bi, ñi naan Ababacar. Ma ñëw ma ne ko yonantu moo njëkk a gëm boppam. Gars yi di xàqataay, ma ne leen Alquran moo ko justifié te musta wax ne kii yee njëkk a gëm. Mu ne ma fu mu ko waxee, ma ne ko amana rasulu bi ma unzila ilayhi min rabbihi. Kooku gëm gu amul benn déng-déng la. Amana gëm na, rasulu yonantu bi, bi ma unzila lees la nga xam ne, bi ma lees la nga xam ne unzila wàcceef na ko fa moom. Amana rasulu bi ma unzila ilayhi min rabbihi. Alquran moo déclaré ne yonent Yàlla Muhammad moo njëkk a gëm li ci moom, te dafa gëm ne ci Yàlla la jóge. Mu teg ci nag wal muminuuna kullun, jinne, rab, malayka, jinne, ñëpp, amana gëm na. Lan la gëm? Billaahi, ci Yàlla, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Bu boobaa nag ñun ñu door a déclaré ne wa qaalu sami'na wa ata'na. Su boobaa xufraanaka rabbana wa ilaykal masiru day ñëw. Ndeysaan, mu ngi communiqué, may dégg Alquran ca la muy wax. Man maa ngi sant Yàlla nag ci xol bu laab boobu nga am, ba nga xam ne ki nga déggoolul politiquement sax buy wax nga dégg ci Alquran. Loolu moom maa ngi ciy sant Yàlla. Mais dafa am benn message bu am solo bu mu joxe moom Ousmane Sonko, te waxoon naa leen ko récemment, yàggu la. Yéen waa Pastef, yéen a ngi nii di ma seetaan tey di tàccu di joxe fleur. Mbaa foogu leen ne bokk naa Pastef rek. Ay weer ci ginnaaw néew ma leen woon Macky Sall du seen objectif. Xeexu onem bi ngeen di xeex du seen xeex, ba leen ko, waxuma leen ko woon. Am ñu ma doon saaga saaga yu ndaw, ma delloo leen bu ko gën a rëy, ndax boroom xam-xam laa bu mën a wax, mais boo ma jaayee xamadi dama réew ba dof. Wax jooju laay indiwaat tey ne moom la Sonko wax. Dama leen waxoon ne yéen ku tekkiwul dara, yéen waa Pastef, dina ñëw tudd Sonko, ngeen di ko tontu ba def ko dara. Ma tuddoon ay tur, tey nag du ma tudd kenn, mais yéen ku ngeen tontu rek mu def dara. Man mii toog tey xam ni communication de ñaata yoon laa leen tàppaas pour ngeen 72 heures ma mën a jaay suma àndalaa buri, mais yéen du ngeen ma mus a faale. Loolu daf ma métti. Déglu leen ma bu baax. Sonko mu ni Pastef ñoo takk caq bi, duñ xeex. Jomaay ñaari stratégie la dese pour am lim ñàkk ñaar. Benn bi mooy provoquer Pastef, ngeen xeex, mu jaay leen Sénégalais ne niti fitna ngeen. Ñaareelu stratégie bi mooy jël ancien système bi yépp, ñëpp du leen mën a fal de, ku ne mu jox la ci caisse noire bi nga lekk, ngeen wër nit ñi campagnal ko, ndax ñoom ñëpp a sonn. Ancien régime bi ñëpp a sonn, amul ku sonnul. Maay wax ak yéen, ku xam li muy wax mooy wax li mu xam. Ñoom ñëpp a sonn, ku ci Jomaay woo laal la benn 1 milliard nga taalaat rajo yi woote yaakaar poste. Te xam ngeen ne Sénégal conviction, dem woote ji parce que da nga bëgg réew mi, dem woote parce que da nga gëm projet, mu ngi am waay bariwut de, xam ngeen loolu bu baax. Léegi nag yéen, message bi Sonko wax, yéen waa Pastef, dama bëgg ngeen déglu ko. Mu ne nekkatuñ jamono xeex ak saaga, ndax yéen a moom mbir mi. Message am boobu bu leen ko sàgganee. Fii ngeen toll nii, maanaam yéenay opposition bi gën a mag Sénégal, mais yemu leen ci de. Nguur gi mooy dox ba ñëw ci yéen par la force. Ndax su ngeen dégloo Sonko mu ne amul ku mus a gouverner ci àddina te contrôler politique bi. Donald Trump lan la wax fii ci Amérique? Élection yi ndaw yi ñu jëm, buñ ko ñàkkee ñàkk nguur gi, fexe leen ba buñ ko ñàkk. Donald Trump moo ko wax, président Amérique. Sonko wax na leen histoire ca France, président bi ak ki ci toppoon, Kii moo jiite gouvernement bi, kii jiite administration bi. Donc yéen nag mënu leen a am doole boobu yàq ko ci saaga ndey. Bàyyi leen saaga. Jiji, yow laay wax. Sonko waxut xale yi de. Yow Jiji moomu, dama lay seetaan. Ñu mel ni yow, déglu leen Sonko lim leen wax. Mbëggeel bi ngeen ko bëgg, bu leen ko yàq. Patriote yi bari ne nag, bu ma la seppee yow Jiji, ça veut dire que am nga solo ci mbir mi. Wàññil xorom bi, wàññil saaga bi, parce que tollatoo jamono saaga. Ba pare Sonko nag ñaan na leen benn njëkk, yéen patriote yi. Patriote bu ko ci defut, dama lay ñuus ba nga tëdd. Sonko nee na ñii kii, xam nga bu fekkoon rusuma dinaa ne caga ji den bëgg a ñëw, mais man du ma mun a wax caga ji den bëgg a ñëw, loolu rafetul. Ok gars yi, waa kii suma maas gi, suma maas gi den bëgg a ñëw, mais yéen seen saaga yi ngeen ñuy saaga moo tax mënuñoo ñëw. Sonko nag xam na ne opposant la, dafa soxla ñëpp pour gagner réew mi. Mu ne bàyyi leen saaga yi ndax ñu mën a ñëw. Bàyyi leen saaga yi, yéen itam arrêté leen seen saaga yi. Laisse les armes, bàyyi leen mu sedd. Invité leen ñu, ñu ñëw. Bëgg nañoo ñëw, mais yéen da ngeen sikk de. Message su Sonko bi, dimbale leen ko ngir Yàlla ngeen dégg ko. Bi ngeen koy bëgg du tey, bi ngeen àndeek moom du tey, bi ñëpp ne déedéet yéen a jàppoon. Kooku bu demee ba ñaan leen njëkk, may leen ko loolu. Gis nga Sonko dafa suwee lu garaaw. Jomaay da doon màtt di ëf. Sonko rocceeku jaay ko àdduna. Jomaay génnaat, Sonko ne patt toog noppi. Noppeem boobu mu noppi na moo exposé Jomaay, parce que mënta wax, amul patience, dafa impulsif, réew na, bëgg na boppam. Jomaay boppam rek lay topp. Bi ko Sonko jaayee àddina nag ba pare, dafa rasuwaat noppi, jëfee diplomatie ak moom. Jomaay ñaar la bañ ci àddinaam. Ñaar la bañ ci àddinaam: ku tudd Sonko 2029 ak ku ko ignoré. Waaye léegi du ngeen ko ignoré. Man su ma doon yéen, ma siicu bi sa doog ko def, parce que yéen, sans yéen Jomaay amul popularité. Xamu leen loolu, yéen waa Pastef. Billahi wal kitaabi, sans yéen ngeen tudd Jomaay, amul popularité. Sonko 2029 day yóbbu fitam bi ba kii président la, du ma mën a wax ba tubéy bi tooy, loolu rafetul. Wax yooyu moom man duma ci dugg, mais day yóbbu fit bi ba toogaayam du jekk. Waa léegi du ngeen ko may pat? Yéen waa patriote, yéen déggu leen li leen Sonko wax. Nee na xam nga seen xeex bële saaga la woon, cocktail molotov, xacc, ñoddi, kii kii nangam, mais bii du saaga. Moo tax ndeysaan borom leel bi mel ni sarab ndeyam te xaw ma ex rappeur la, xaw ma xayam. Fa ko Sonko soxlaa saaga na ba yàqu boppam ci réew mi. Fañ ko soxla wutee mu ne Sonko lay saaga. Day taal ma gis 49 personnes, mu naan ñëpp ci man la ñuy xoolee. Ma ne ko dépression mën na lu ne, demal faju ji. Maanaam Sonko li mu soxla léegi sax du doomeeraam jooju la ci soxla. Xam ngeen ki may wax, ki leel bi yegg fii mu mel ni sarab ndeyu golo, toog noonu rek, foog ne am na benn important ci dund nit ñi. Ndeysaan nit ñi dañ ko jàpp comédie ba jàppatuñ ko comédie, dañu jàpp ne wérul. Dépression mën na lu ne. Xam nga Canada dafa métti. Canada ci boppam moom métti, dépression ci boppam moom métti. Day taal di wax rek. Ba pare gis nga ay fen, man bañu ma ko mën a fen, parce que fen talent la. Mais bu fen ni dépassé rek yabaate la. Bët bu set nga déclaré jabar, déclaré doom, mais yaa ngi wane ne ni ki góor la, yow koo jur. Suma benn xale bu jigéen mu ne ma diw tudd na la waaye bu ko tontu, dafa manqué bajo. Ma ne ko ah, góor de du tontu góor gu manqué bajo. Gars yi niñ ko yebee borom hardcore. Donc li Sonko woote ak lim leen woo, bàyyi leen ko xel. Nekkul jamono saaga, nekkul jamono xaste. Dafa am benn élégance bu nekk ci Sonko, dama bëgg ngeen roy ko, mooy xam baca, xam baca.
Yéen, est-ce que bàyyi ngeen xel su ma wax sànq ci ginnaaw ay weera soriwul, ma ne leen Senghor moo doon politicien bi naxoon Sénégalais ba mel ni grammaire français rek ay xam-xam, ñëpp complexe ko, mu jiite réew mi ba mu neex ko, mu yëkkati ka ko neex teg ko fi dem te kenn mënu ci dara, muy Abdou Diouf. Ablaye Wade indi alternance, defee politique ni ko kenn mësta defee ci réew mi. Macky Sall laa jommal Ablaye Wade. Yéen a ngi fàttaliku suma wax jooju, ma ne leen Sonko moo jommal Macky. Xam nga El Malick Ndiaye, bu ko Sonko tànnoon jiital ko, mën na métti ci moom pour mu jotaat ko, ndax am na base politique, moom dafa tekki dara ci politique. Birame Souleye melool na ni làmp buy tàkk ka fay autant, yéen a ngi fàttale, xawoon na déconné, nit la, matul nag, nit matul, mais am na base politique. Bu ko Sonko faloon mën na métti. Mu rocc ci joms. Sonko moo la gën a xam ne, déggu leen wax ji, nee na xam naa lépp, ma bàyyi ci. Musuloon xeex 10 ans pour fal ko. Lu bari lu mu daan wax ci public, c'était pour am audience, parce que Sonko mooy neex nooy neex bi. 10 ans yëpp Sonko bàyyi ko ci biir, lu ne mu ngi ko doon def, moom rek moo daan weeranteeg moom ci parti bi, daan xuloog moom, muy teg di bañ, Sonko di ko bàyyi ci biir, ndax dafa gëm démocratie. Mu ñëw joxoñ ko, ñu fal ko à 10 jours. So lépp lu mu mës a wax Sonko xam na ko. Léegi nag Sonko indi na ko ba fii, jox ko ko, toog di ko seetaan. Yow amoo base politique. Mimi mi ñëpp bañ, jubawut ak kenn, saful kenn. Yéen xam ngeen ne Mimi lam toll ak lim occupé Sénégal, international relationship yi Mimi Touré am, di làkk wolof, di làkk français, anglais, xam ko, xam àddina, xam ni mbir mi di doxee, mu dem ba nekk booy booyu Jomaay di ko xalamal. Loolu dellu ginnaaw Mimi la. Mimi Touré place Mbay Piix la jël, ndax moom lim ne dafa wàcc àndam, te li Mbay Piix ne da koo donn man ko, Sëñ Touba ñaanal ko ci. Waa Mimi bu demee ba jël place Mbay Piix, wàcc na àndam. Moo tax man Kumba Péex laa ko tuddee, Mimi Péex. Donc Sonko ak Jomaay seen mbir leer na tey. Dañoo ànd. Sonko ne ko Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, waaye projet bii ñu am moom leen war a tabaxee Sénégal. Patriote yi ko gëm ñooñu gunge. Am neen ay cadre, neen jël ci ñoom ñu defar réew mi. Waa lii moo am France, moo am Amérique. Donald Trump bu mu toogee ñan la jël? Dafa jël benn démocrate, dafa jël républicain yi ñu liggéey. Emmanuel Macron ñim àndal la jël. Même xalif général bu ñu la jëlee, say nit ngay jël bëkk nekk. Da nga mës a gis xalif général bu ñu fal mu ne waaw, comme ñoo bokk kër gi, kër gële ma jël fa ñu jege ma? Déedéet, ñi la jege woon ñoo lay continuer jege. Jomaay di seeti leneen, beddi Pastef ba pare. Gis nga, ma wax leen dara, gouvernement Jomaay bu bees bii, est-ce que xam ngeen ne élection locale yaa ko tax a jóg? Maire Aïda Mbodj ku mu àndal du Sonko. Maire Aïda Mbodj ku mu àndal du Sonko. Biir Bambey ku fa ëpp doole du moom. Ñu fal ñaari ministre pour xeex Aïda Mbodj, ministre Ndione ak Moussa Balla Fofana. Ndione moom nag dinaa ñëw ci moom, waaye Moussa Balla Fofana, bu leen fàtte ne moo demoon doon doxaani benn gel di fa jëw Sonko. May ma nii, xaaral rek, dama leen di fàttali rek parce que yéen da ngeen di gaaw a fàtte.
Bokk politique lalu ko dara lalu ñaar ñu gisante bëggante te Yàlla tax. Te damay ragal politique bi ak tax am lu si wàññeeku, bëgguma ko, ndax man dafa am loo xam ne dama ko soxla, dama soxla sama àdduna jigéen ju mat jigéen. Kooku man la, Moussa Balla Fofana, c'est pas l'homme politique.
Ok, xam ngeen ne Moussa Balla Fofana mooy wax nii.
Audio yi yàgg na boobu mu ngi ànd ak Sonko di wor Sonko, mais déglul lu ñaaw li mu wax.
Procès bi amagul te Ousmane insurrectionnel. Politicien yàgg na ko wax, d'accord naa. Dañ koo tooñ, d'accord naa. État moo ku complot, d'accord naa. État moo njëkk a jalgati, d'accord naa. Waaye état bu jalgatee nga jalgati, état day effacer ay jalgateem, topp sa jalgati yow, tëj la ci kaso bi te doo ci mën dara. Te duñ ko atte léegi de. Def nañ juge d'instruction, def na li muy def, doon nañ ko mandat de dépôt, dañ koy bàyyi ci kaso bi, dem élection. Ki ñëw ëllëg moo war a juger Ousmane. Ousmane kenn du ko juger ci diggante dans 6 mois, kenn du ko fi juger, ndax accusation yi ñu ko def ay perpétuel, dañ ko war a tëj ngir dundam. Loolu lañ ko accusé. Lii nii nit ñi mënuñ koo tëj. Lii nii nit ñi xalaatee wuñ foofu. Moo tax ma ne la ñi ko bëgg, ñi la bëgg ñoo lay dugal ci pax mi. Bala foofu naan Ousmane mooy solution, kii perpétuité lañ ko jëmale bés. Te Khalifa Sall ba fi toogoon tey, xam nga lu muy def? Day def indépendance de la justice, bàyyi juge juge ko. Te juge buñ ko jugé dañ koy tëj, ndax effectivement dafa xeex ak nguur gi, xeex ci mbedd mi, fight ak ñoom, xuloog ñoom, xeex ak ñoom. Daf ko def parce que amul woon choix. Amoon na choix, mais option boobu la jël.
Jamono bii bi Moussa Balla Fofana di wax lii, boobu la ñu jàppoon Sonko tëj ko. Waa dama leen di laaj, Sénégal, yéen ñi bañ Sonko comme man ni ma ko bañee, ñun nooni Sonko yi, est-ce que seen xol en tant que jullit ak ay doomu adama nangu na nga ànd ak nit, même bu ngeen demoon di sàcc ñu tëj ko kaso, nga yéene ko li ba di ko wax jigéen booy doxaan? Te Moussa Balla Fofana mu ngi bàyyi ay jabaram di doxaan jigéen, di yebbee ko mel ni tame dugub. Ngay wax sa nit yow boobu ñu ngi jàpp Sonko muy terrassé, parce que lii lépp luñ doon orchestré la jamono nguur gi weesu, ay plan la woon. Man xam naa ci dara parce que nopp ñun ñëpp a ko am. Nga mën a toog ak jigéen di ko wax yéene bi nga am ci Sonko te yaa ngi biir Pastef. Moussa Balla Fofana mii kon warul Sonko tey. Moo tax bi Diomaye wootee mu wuyu Sonko, bàyyi ko ci biir. Audio yi jot na ko, audio yi jot na ko. Lii ñii la Diomaye dajale ñii. Mu ne Sonko perpète leen koy tëj. Te képp kuy analyser politique, képp kuy analyser politique, da nga gëmoon ne Sonko du génnaat. Ci la ñu bari ber seen yoon, ku ne dem sa yoon. Moussa Balla Fofana mi ànd na ak Sonko bind livre. Maanaam niveau confiance bi ko Sonko wóolu woon, ñoom ñëpp ñuy wor gi, ñuy gor tànkam. Kii moo def audio yii di ko wax jigéen. Audio bi 48 minutes passé na ko di dem. Moussa Balla Fofana di fenal Sonko, di duul, di sos rek ci mag bu em ni moom. Bàyyi jabaram, yow duulaloo sa jabar sa ñu ne danga doon kaas sa jabar, waaye dem ci benn jigéen di doxaanante foofu di yow ana doxaan ak duul façon yi. Waxoon naa leen ko, Sénégal ñu ngi nii di ma xool. Wax ji moo fi nekk rek, mais su téléphone bi fayee ku ne xam na ku la mën. Mamadou Mouhamed Ndiaye RFM. Moo ma boole woon ak Déthié Fall, mu fekk ma suma kër mag ca cité Djily Mbaye. Ma di ko ñaanal, man yëkkati benn soccu jox ko, te man mii su ma neexee ma soccoo ko, dama koy soccoo. Ma ne ko fu nit ñi daje lu ñuy wax yaa koy wax te loo wax mu saf. Déthié dafa dotoom, ngaam yi rëy na, mënta wax. Bi opposition bi yëpp dajale moo doon seen porte-parole te ñu ko dàq wax a fa ne. Déthié mu ngi may dégg. Télé bi ma njëkk a am Dakar moo ko jënd. Teraanga duma ko fàtte. 400 000 yu dajee moo ko njëkk a indi, teg ko suma loxo, moom Déthié Fall. Kon kooku xam naa ko, Audioom yim def moom Déthié Fall, Ousmane Sonko jot na ko. Te ma rappelé leen rek, ah, damay rappelé jamono bi Barthélémy Dias àndeek Sonko, kan moo jaayoon mbir yi bay dof-dof lu naan dafa fàtte ba Barthélémy ak Sonko kenn nekkul ci titulaire yi? Kan la woon? Déthié Fall la woon. Fàtte xaju fi. Lii may wax nii, xoolal, yéen a ko gën a xam. Dama leen di wax ne Déthié ku ma xam la personnellement. Muy sukk su ma roon ma koy ñaanal ak defal bagage te lañ jëflante. Man de kontaan naa, waaye moom it moo ma gën a kontaan, ndax bët bu set ma fàttali lim ma defal, du ma ko fàtte, du ma jaam. Te soccu boobu tey laa ko gën a am, te moom xam na ko te musu ko weddi te du ko weddi. Mamadou Mouhamed Ndiaye journaliste la, RFM la nekk. Bu dee dama ko fenal, na ne damay fen rek. Turam laa tudd ak santam. Maa waaxu woon ba ci man moom, sol suma blouson jàmbaar, na ko man sëriñ laa, mu introduire ma, mu introduire ma, mu kii ma, mu jël ma émission, ma wax ko équipe nationale lu fay xew yépp. La ma ko waxoon noonu la demee. C'était en 2012. Ndax ay 2013 ak yooyu noonu daal. Moom Mamadou Mouhamed Ndiaye, ma jommal ko ba mu xam ne du ma moroomam. Ay magam ak i rakkam ak yépp, kum am indil ma ko Ndakaaru. Mais Déthié mii nii laa ko jàppalee, def ci moom lu bari nag. Boobu mu ngi doon liggéey ci amaar amaar yi, mooy ñiy liggéey ay xont ak ay past, ay kii spaghetti ak yooyu. Foofu la nekkoon. Xaw ma nu société ba tudd. Ma ne ko fii du sa place de. Mu ne dafa bëgg politique. Ma dégg ma xool ko, ma ne ndeysaan, boobu maa ngi tàng jër. Ma ne ko am, jëlal lii, korta bu ñu la sànni mu yem ci. Soccool lii, fu ñuy dajee lu ñuy wax yaa koy wax te loo wax mu saf. Déthié Fall moomu biñ dajaloo ñoom opposition, moom leen def porte parole. Bu élection yooyu doon ñëw, élection lan la sax, nu élection yi tudd, liste ñoom Barthélémy ak Sonko bi, Déthié moo doon dof-doflu, mu war Sonko ba Sonko jàpp ko, mu ñëw jéggalu ko, ñu baal ko, mu dugaat. Lan la négocié woon moom Déthié Fall, ak kan la négocié woon, ak ñaata la négocié woon, moom xam na ko. Xam na ko. Lan la négocié woon moom Déthié, ñaata la négocié, kan ak kan la négocié ba dof-doflu, ñu naan liste bi dafa dem ak du dem. Ci la Sonko wër campagne te bokkutoon ci titulaire yi. Ñi toppoon ci titulaire yi ñoo demoon Assemblée nationale. Waa lii da ngeen ko fàtte wala fàttewu leen ko? Non, damay laajte, lii may wax yéen da ngeen ko fàtte? Kon dama bëgg ngeen xam ne ministre yii bàyyi Pastef, bàyyi Sonko dem, kenn ku ci nekk workat nga. Kenn ku ci nekk def nga jëfi imbécile. Waxuma ñoom imbécile leen de, sañuma loolu, waxuma loolu. Dama ne kenn ku ci nekk jëf na jëfinu imbécile, loolu laa wax. Ma wax ci ne ñoom ñëpp, man su ma mënee am seen audio, lu Sonko di xaar? Den ko doon jëw, ñeñ doon jëwandoor jàpp leen, indil ko Sonko, ñu xam ne ñii dañoo jëw. Te bu leen fàtte, ma rappelé leen na jamono yooyu la Déthié Fall defoon tournée Europe. Waa ana Déthié Fall ba mën a def tournée européen ne day xool ay militant am? Yan militant? Am na yeneen ñaar, mais tey dañoo loyal ci Sonko, moo tax tudduma leen. Mais nguur gële moom, jamono bi passé moom, wax dëgg Yàlla, li ma ci xam xaw na bari de. Lu ma ci xam xaw na bari tuuti de. Am na ñett ñu demoon, Déthié ci la bokk, ñaar ñi tey dañoo loyal, damay noppi, su ma yoon nekkul ci ñoom, ndax njuumte démb boo ko defaree tey rek ma baal la. C'est pas méchant. Gis ngeen kon Moussa Balla Fofana mi ak ministre Ndione, dara taxut ñu fal leen lu mooy local election yi ñu jëm pour lan ñu mën a daane Aïda Mbodj képp. Tey El Malick Ndiaye, popularité bi mu am ak ni ko Sénégal nangulee, moo tax ñu fal ministre Samba pour mu daaneel ko. Aly Ngouille Ndiaye, El Malick Ndiaye, seen tund ñoom luñ fa waxut du am, luñ fa góorgóorluwul du am, luñ fa jéemul du sotti. Ñu fal fa ministre pour galgal leen, parce que nag wax dëgg Yàlla, Samba mañ fal mu ngi doon liggéey, mu ngi doon defal dara Pastef foofu, ñu fal ko dooleel ko. Waa léegi Kan moo gën a bon ci Ousmane Sonko? Ministre Abdourahmane Diouf, ñu yóbbu ko université mu lajj, defu dara lu baax. Ministre Abdourahmane Diouf, xam ngeen luñ ko jox? Moom la Jomaay jox pétrole bi. Ministre Abdourahmane Diouf la Jomaay jox pétrole pour xaalis mën a bëri, pour que moom Abdourahmane Diouf mu mën a yàq, mu mën a def. Xam ngeen ne moos bu Jomaay bëggoon Sénégal, yow ñu jox la université, defoo fa dara, police yi dem fa rey xale, ñu def lépp. Sonko ñemee taxaw ne man maa leen ne dóor leen, te wallaay defu ko, mu taxaw jël responsabilité. Yow nga ñëw indi Abdourahmane Diouf jox ko pétrole Sénégal. Pour lan? Mu mën a am xaalis. Abdourahmane Diouf ak Mimi ñooy dem jëndi ancien régime bi, ñi sonn yépp ñoo leen di jënd. Balaa élection yi di ñëw, di nga gis ñëpp jóg di campagne. Léegi tey ñu jóg, ñu taal télé yi, ku ne di dem. Donc place Abdourahmane Diouf pour xaalis di ñëw rek la. Mais beneen bi, yéen ñi nga xam ne man ak yéen ñoo bokk gis-gis ci Sonko, dañu gëm ne baaxul ci réew mi, nitu fitna la, lu ne ñu yàq ko. Ñun ñu bokk gis-gis bi, dama bëgg ñu xalaat ci dara. Bu fekkee Sénégal rek moo ñu ñor te dañuy xeex caisse noire, te Sénégal moo ñu ñor, Jomaay am 12 milliards, Sonko ne 1 milliard 700 millions, nga bàyyi bu Jomaay concentré ci bu Sonko, est-ce que Sénégal ngay xeexal wala sa xolu mbañeel mooy jàpp ci 1 milliard 700 mille bàyyi 10 milliards? Neen ci bàyyi xel. Gis nga nit boo koy xeeñ xeex, xeex ko ci dëgg. Man Sénégal moo ma ñor, man dëgg laay xeex, man patriote la. Caisse noire gëmuma ko. Kii am 10, kii am 1 7, ma concentré ci 1 7 bi di ci bind, di xëy di wax te bàyyi 10 ba. Finalement ana logique yi li may xeex? Ana logique bi? Sénégal laa bëgg, caisse noire laa bañ. Jomaay 10, Sonko 1 7, ma concentré ci 1 7 bi gën a tuuti, bàyyi ba gën a rëy. Sénégal laa bëgg di ko xeexal wala Sonko laa bañ ba bu ne Yàlla am na ma ne ko du dëgg? Neen ci bàyyi xel de. Wala boog 10 milliards yi Jomaay moom dafa am immunité ba kenn du ci wax, waaye bu Sonko amu ko te mu wax la ne man am naa. Da ngeen noon ñaata la am, ñaata leen doon tuumaal ñun fenkat yi, ñaata leen doon fenal Sonko ne moom la am ci budget kii caisse noire, ñaata leen ko doon fenal sa ñun fenkat yi? Bindal leen ma ko, ñaata? 9 milliards. 9 leen ko doon fenal.